Loo bëgg a wax?
Waaw, ñun dañoo kontaan ci suñu président Ousmane Sonko. Mbégte la ñu am ak contentement vraiment ci nouvelle bi ñu am. Man maa ngi jógee ba Mbour pour uniquement Ousmane Sonko, di ko ñaanal projet bi Yàlla gën ko ci teg loxo. Fii la ñuy toog nag ci buntu këram xaar ko, bu ko jaree ba xëdd it nañ fi toog xaar ko ka incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm.
Ko ba tey mu ngi noonu. Papa, loo yëg?
Doomu Sonko mooy Sonko.
Xanaa bugg ko rek. Waaw, dañ ko bëgg bu baax a baax, te ñu bëgg ne mu jox mu jot si réew mi nag. Ñun xale yi ñu gis si suñu bopp, dañ ci war a gis bopp suñu bopp bu baax a baax. Waaw, Sonko rek la ñuy wax, Sonko la ñuy noyee, moom la ñuy dundee guddi ak bëccëg.
Ban site la? Ban site la?
Dara ku dul Sonko. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Kum ñu joxoñ rek moom la ñu bëgg. Macha Allah.
Waaw. Asalaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di ziare yéen ñëpp. Man maa ngi jógee ba Faylaan. Man maa fi présenté waa Faylaan fii tey si cité Kër Gorgui. Waaw, maa ngi leen di wax Dramé, we are here for Sonko and we will be here forever. Man maa ngi jógee si diaspora bi, mais Sonko moo ñuy ñun Sonko rek la ñuy dundee. Man Yàlla dafa def lii kese moo ma fi indi, moo ma fi teg Sénégal, biir Sénégal. O Sonko ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu bugg a yóbbu Sénégal mu eggale ko fa si jàmm, si kaw lan ñun ñu puus ko mu yegg. Te man tey lu ma fi gis lii mosul am si àdduna bi. Lii li ma gis fii tey mosul am si àdduna bi. Su ma diggante ak Yàlla, man sama xol dafa sedd, man sama xol dafa sedd. Macky Sall nag, man dëgg la moom moo war a lii, mais dama koy jaajëfal quoi, ndax lan lii moom moo ñu ko may. Tey Sonko fu mu yegg Macky Sall moo ko fa yeggal. Kon maa ngi koy jëfal si côté boobu, côté boobu noonu maa ngi koy jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man kontaan naa trop, kontaan naa trop, kontaan naa trop.
Ba tey.
Jël ma, ma wax la fa ma jógee. Maa ngi jógee fii ba Kaffrine ndax Sonko, barki Seydina.
Loolu for na. Kon ba tey noonu la ñuy demee, noonu la ñu koy defee, mbokk internet yi. Voilà, am na ñu fi nekk, am na ñu fi nekk actuellement di xaar le leader Ousmane Sonko pour mu génn saafante ak ñoom. Waaye Sonko dafa mel ni yegg seegul, yegg seegul. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen noonu, Sonko yegg seegul. Lii mooy li fi am actuellement. Voilà, mu ngi noonu, mu ngi noonu ci kaw. Waa axlu kaw a ngi noonu, waa axlu kaw a ngi noonu, waa axlu kaw, waa axlu kaw a ngi noonu, waa axlu kaw, waa axlu kaw a ngi noonu. Voilà, dama koy zoom, dama koy zoom. Voilà, donc mbokk yi, mu ngi noonu. Ousmane Sonko moom la ñu rek libéré, waaye nag gisaguñ ko. Nga ne est-ce que demul fan?
Pale, pale, pale.
Man maa gënoon bañ Sonko sama àdduna. Mais Sonko dama dem ni ma ko bañee woon noonu laa dem ba bëggee ko. Ba aw ma si moom sago bari laa jógee. Bëgg ko rek, ñàkk koo déglu. Te Sonko boo ko bañee bëgg, bu ko déglu. Soo ko dégloo di nga ko bëgg par la force. On est fier nag de tout le monde. Ñun Sonko moo ñu defal ñun. Parce que boo bañee nit ba dem ba bëgg ko ba mu jaral la nga jógee Bargny ba fii, c'est parce que bëgg nga ko. Bargny laa jógee. Ah, yal nañu Yàlla taf si barkeem. Merci.
Mais Sonko yegseegul.
Non, dama bëgg a wax ci gan yi quoi, parce que man fi laa dëkkoon ci koñ bii. Maa ngi dëkkoon ci gaale bi laa dëkkoon boobu, gaale bi pareegul ndeysaan. Mais man dama la wax lu ndaw ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko man nag doomu aadama boo xamante ne nii tey bu la gisee tey, moom xam na ma bu baax, mais bu la gisee tey, bu la noyoo, bu subaa bu la gisaatee sa tur lay jaaraat. Te loolu ku baax kese moo koy def. Bu ko neexoon muy wane ne am naa xaalis, maa mel naa ne bañ naa xam, mais melut noonu. Ñu dëkk ci biir koñ bi xam nañ ko bu baax. Oyof na, ay njabootam oyof nañu, baax nañu, moom it baax na. Wax dëgg fa Yàlla, moom lii moom man moom sama xol bi ngi door a sedd. Parce que Alxuraanu Karim, man la ma doon jooy yëpp dinaa ko reetaan. Li ma doon jooy yëpp man dinaa ko ree. Dama doon toog di am naqaru xol, mais tey dama kontaan tey. Barke Alxuraanu Karim, man dama koo xam, kenn xuma ko, dama dëkk ak moom ci koñ bi, yàgg ci koñ bi, dëkk ak moom, nekk sunu mag, mu fonk sunu mag bu baax, fonk ñu bu baax, ak njabootam fonk ñu. Barke Alxuraanu Karim, Ousmane Sonko moo nekk doomu aadama boo xamante ni maanaam ñun ñekk ak moom ñoo ko mën a wax, ñoo war a nu mu mel. Man ku nekk nekk naa ko moom ci koñ bi fii. Façon patron na gis naa ko ci koñ bi, mais ku man Ousmane Sonko la première fois ma gis ko man, parce que Alxuraanu Karim. Moo tax sama xol seet, moo tax instant dama tëj sama place pour ñëw, parce que lii nii na ko yàkkamti woon. Moo tax yàlla na ko Yàlla jàppale li des si nguur gi mu jox ko, incha Allah. Moom la koy samay kàddu.
Mu nekk ay kàddu yu témoignage yu am solo. Voilà, mu ngi noonu, macha Allah, loo bëgg.
Ah grand, ñun de ay patriote lañu. Waaw, ñun Sonko rek la ñu gëm, moom rek la ñu bëgg tamit. Waaw, ñun am na fu ñu.
Xalaatuma ko, man damaa suur instant bi. Sonko rek la ñuy topp ñun. Billaay, ñëw ziyaare si, wër jumaa ji fu mu ne dem ziyaare ko daal di dëpp, waaw.
Nee na ñëw ziyaare si ku sell ki du samay wax ba tey. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, non, voilà, moom dafa xaw a ragal caméra yi, dafa xaw a ragal caméra yi, waaye garaawul, dañ koy nangul, dañ koy nangul. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, ndeysaan, xoolal li mu takk, moom njël bi la takk def ci Ousmane Sonko. Mu ngi noonu. Sëñ bi, ziar nañ la.
Maa ngi lay ziar.
Tey lan nga yëg tey?
Kontaan rek. Man maay Baye Fall Ousmane Sonko. Jóge depuis Tivaouane Peulh.
Ah, Tivaouane Peulh nga jóge ñëw.
Waaw, Tivaouane Peulh laa jóge nii. Sonko moom ko jaral. Tey amul nelaw quoi. Waaw.
Fi ngeen fas yéene nekk ba xat.
Billaay walaay, moom rek. Waaw, kontaan naa trop si yéen. Waaw, pro rek. Ok, merci.
Ba tey ci seen témoignage yi, ñu nekk di wax lu am solo ci kii di Ousmane Sonko, le leader du PASTEF. Ñu leen koy toppal actuellement li fi jotee am, gis ngeen ko noonu, ñu ngi leen koy toppal. Ma demaat ci télé ba rek xool lu fa am pour rek jox leen li fi am. Waaye nag dafa mel ni gars yi dañoo sonn, ndaxte li fi jotoon am wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag xoolal loolu, déggal loolu, kii de mu ngay dawal naan Sonko ca Yàlla. Sonko moo njaboot, Sonko daal njaboot na. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Waaw, xadd bi, waaw, moom maa ngi koy xar. Nee nañ mu xar xadd bi parce que ñoom nee nañ fi lañ fas yéene nekk ba xëdd. Mu ngi noonu, fi la ñu fas yéene nekk ba xëdd. Voilà, donc il est actuellement 4 heures presque moins 5 minutes. Donc mu ngi noonu, ba tey ñu leen di toppal les actualités fii ci cité Kër Góor gi. Gis ngeen ko noonu, di jaajëfal mbokk internet yi, yéen ñi safoo di ñu seetaan depuis boobu ba léegi. Macha Allah, Matar Sène, ñu ngi lay ziar, di la jaajëfal, di la béggee, di béggee kii di Ali Dramé. Macha Allah, moom itamit fàttewuñ ko benn yoon, depuis boobu mu ngi ñuy suivre, di suivre Papa Saliou Diaw. Macha Allah, yow itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di jaajëfal kii nga xamante ne macha Allah moo di Matar Sène ba tey ak Ndey Diop, fàttewuñ leen benn yoon. Waaw, di béggee yéen ñi ci internet bi yëpp, yéen ñi taal seen télé wala yor seen téléphone di suivre seen Teranga TV. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Xanaa da ngaa sonn? Da ngaa sonn xanaa?
Waaw, sonn nañ kay.
Waaw, lu la sonal?
Ah, dara.
Tey loo yëg?
Kontaan rek.
Macky Sall mooy Firawna, Ousmane Sonko mooy Moussa. Macky Sall mooy Firawna, Ousmane Sonko mooy Moussa. Histoire bu garaaw mooy noonu, histoire yonent Yàlla Moussa ak Firawna moom la ñu dund nii de. Firawna jàpp ñu dañuy def lu ko neex, mais tey jeex na, loo mun mu jeex. Dañu doon xare ji isaan yi nii, dañoo am victoire pour ñëw te jeexatul.
Carte d'identité yi, affaire yi mental la, carte d'identité yi jëli leen ko.
Yaa ko laal nag. Dañ doon maanaam dañoo demoon xare ji, xare ji. Yaa ngi kontaan.